Dugg na partagé, ah, ku dugg na partagé, ku dugg rek na partagé live bi. Ñu ñëw waxtaane tuuti accident yi. Temps yi bëri na. À qui la faute? À qui la faute? Accident yi temps yi bëri na, waaye nag ñiy wax ñëpp, les 80 % chauffeur si lañ wax, maanaam comportement bi ñu am si tali bi. Boobu moo si jiitu, am na nag yeneen, mais la majeure partie li ñu wax mooy chauffeur si ñoo si, maanaam seen comportement. Donc da ngeen di partager live bi, ñu yaatal waxtaan bi tuuti. Bu leen fàttee aimer aussi, ah, da ngeen di aimer, may ma ay cœur. Su ko defee live bi dina gën a dem, ñi ñi gën si jot. Ginnaaw bi ngeen partager, ngeen boole ko ak ay cœur, ay aimer aussi tamit, ngeen commentaire, parce que commentaire yi tamit ñun mën nañu guider quoi. Voilà, parce que wax dafa metti quoi. Bu ngeen commentaire rek, ñun dinañ xam fi ñuy tegu. Waaye nag waxuma ne commentaire yoo xamante ne dafa vulgaire, comprendre ngeen. Ñi ñëw waxtaan ak yéen tuuti rek lu jëm si maanaam solution yi nga xamante ne war nañ ko mën a teg pour accident yi wàññeeku. Xam naa ne moom bi siy jiitu rek mooy comportement chauffeur yi aussi tamit, ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy xool oto yi, maanaam ñi nekk si kaw tali bi pour saytu kayit yi, moo xam assurance, permis ak yooyu, ñoom seen vérifier état oto bi ndax mën na dem. Donc Basirou Dia, Basirou Dia, man sa commentaire bi comprendre ma ko de. Yéen may leen ñu jàmm. Waaye ñun lan lañ ci doon? Ñun dañuy wax rek, dañuy wax rek, dañuy apporter solution rek ak wax ak chauffeur yi ak corruption bi, voilà. Waaw, moom laa wax Basirou, xanaa daxaa fekkewul commencement live bi. Dama ne ñiy wax ñëpp, commencement bi dañ ne, maanaam ñiy wax ñëpp dañ ne 80 % yi chauffeur yi la. Voilà, chauffeur yi la quoi, les 80 %. Mais am na lenn loo xamante ni tamit faw ñu dindi ko, mooy corruption bi si am, corruption bi si am. Parce que des fois yow, exemple, man nga nekk chauffeur di dawal, nga romb benn waay ju taxaw si kaw tali bi, mooy ñuy contrôler, ñu xool sa oto, mu leer na ne yow jàpp nañ la si benn mbir, mais boo joxee 2000 wala 1000 francs, dañ lay bàyyi nga dem. Léegi nag yàlla bul la jàppee nag si oto bi, maanaam roue yi mooy loolu, oto bi manqué na lii, manqué na lële, frein à main bi, frein yi fii. Waaw, loolu boo ko contrôlé, mu leer na ne xam na rek am na problème, waa ji nga ne non, non, dafa am lu may dawee, nànk laay daw. Bon, man gaw ma ne sax foofu dinañ fa yegg lu jëm si côté frein yi, mais la fekk maanaam xool oto bi ndax, bon, exemple, bu manqué ay kayit rek, oto boobu war na mën a dëpp wala ñu fourrière ko. Wala nga gis oto boo xamante ne dalay romb, mu ne la maa ngi jëm Ndar wala Kidira wala Koungheul. Yow nga xool oto bi, nga xam ne oto bi mënul dem foofu, mënul yegg. Waaw, buñ la joxee 2000 francs, 3000, 1000 francs, nga ne ko acca demal. Waaw, Babacar Sadikh, Babacar, waaw, état bi day moom, état bi day li mu si mën mooy sanction rek, sanction yu métti, ay sanction yu méttee méttee métti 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 métti. Loolu moom bu si état bi taxawee léegi mu saafaraw. Maa ngi gis nag ay caméra yu ñu monté pour xool chauffeur yi, maanaam vitesse bi ñuy dawee. Loolu sax baax na, waaw, mais sanction yi moom bu tegoo, boo takkul ceinture, ñu def si yow sanction. Boo menee état yenn yi, lu si mel ni xaw a màndi wala boog nga jël dara, yooyu buñ la si jàppee, normalement dañ la war a teg ay sanction yu wóor. Nawet nag dafa naqaree daw, dafa naqaree daw. Foofu moom état moom mën naa wax mënu si dara. Yow mi nekk chauffeur bi di daw, nga yeb ay nit, Yàlla jël ruu yooyu dénk la ko, nga war leen a yóbbu ñu yegg si jàmm. Tekkam tekkam bi ngay daw yàqalu la dara. Tekkam tekkam bi ngay daw, loolu mën la yàqal dara.
Donc li war bi si njëkk mooy daw nànk, dawee ak technique ba Yàlla yóbbu la fa nga jëm. Nga nekk chauffeur baa xamante ne il est lucide, mën na dawal aussi, mën na dawal aussi, te wàññi certains vitesses yi, wàññi certains vitesses yi. Yooyu bu si chauffeur taxawee rek, du mën a accident du am de, waaye dina wàññeeku. Aussi tamit tali bi daa xat, daa xat tali bi. Tali Dakar Ndar, Dakar Ndar xat na, Dakar Thiès, Dakar Louga, Dakar Diourbel, Dakar Tamba, tali bi dafa xat te amul séparation, amul séparation. Oto bu jógee fële daya daraale rek day ñëw si beneen tali bi. Loolu tamit faaw ñu bàyyi si xel. Xam naa nag gars yi gëm naa ne dinañ si ñëw loolu. Exemple, bu ñu jëlee tali bi nga xamante ne commencé ne Dakar ba Ndar, ñu commencé foofu, ñu yaatal tali bi, ñu def séparation si digg bi, xam ne oto bu jógee fële bu babbakoo sax du jotee dara ñiy jógee fële. Bari yaa naa accident yi si ëpp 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 ëpp, oto bi day jóge fii, oto bi jóge fii, daraaya am ñu bukkante. La majeure partie accident yi noonu lay mel. C'est très rare sax nga gis ñu bokk benn yoon ñu laalante. Donc bu fekkee ne Yàlla def na état bi taxaw si loolu, yaatal tali yi, def séparation seen diggante, du mën a accident dina am, waaye du yomb de. Beneen bi si des mooy chauffeur yi, wax naa ko léegi. Même les sanctions, c'est insuffisant. Il faut laisser les véhicules moins de 10 ans entrer puis immobiliser et mettre en fourrière les véhicules plus de 50 ans. Waaw, loolu tamit, ah, loolu tamit xalaat la, loolu liggéey état bi la, loolu liggéey état bi la. Te loolu moom, vu que accident yi ni muy toxlawee nii, nit ñi di dee nii gratuitement nii, xëj na ñoom dinañ ci taxaw. Oto yu màgget yi, comme ni ñu koy waxee, ñu yóbbu leen fourrière ñoom ñëpp. Oto yi moins de 10 ans yi. Waaw, Sénégal nag daa bëri oto, Sénégal daa bëri ay oto. Appliqué sur les hommes de appliqué. Waaw, loolu tamit mooy lu ma wax rek, mooy corruption bi rek. Kii Bassirou Dia, mooy corruption bi rek. Babacar Sadi daf ma ni dem partagé ma live bi. Li day daw commencé rek, li ngeen gën a ñëw rek, voilà, lu ngeen gën a ñëw gën a partagé rek, live bi gën a dem quoi, gën a yaatu. Voilà, du ñàkk yéen ñi nga xamante ne yéen a ngi commenté, ngeen am si ay idée comme ni ko Bassirou defee ak Babacar Sadi moom. Voilà, bu leen fàttee tamit aimé, aimé leen, aimé leen, aimé leen live bi, day tax mu am solo daal. Waaw kay, ngeen partagé tamit, partagé bi, partagé bi, aimé, partagé, aimé, partagé, laal kër, partagé nag ak abonné bi nag, abonné bi la si am solo trop. Voilà, on a que 9 minutes, on a que 9 minutes. Voilà, donc li ñu mën a développer bari na trop trop. Voilà, commentaire yi moom si ngeen bokk. Waaw, ku xalaat ne solution bi lii la rek, mën nga ko mettre en commentaire. Voilà, day gën a neexal waxtaan bi rek, comme ni ko Bassirou defee ak Babacar Sadikh. Voilà, ku xalaat ne yow lii daal moo tax mbir mi salfaañoo instant bi. Démb dégg neen accident, tey dégg neen accident, semaine bi rek baa xoolee accident Diourbel bi, yaakaar naa amagul une semaine. Foofu ñu waxoon ne huit morts la, tey maa ngi dégg six morts, xaw ma sept morts, je ne sais plus. Ak benn bi doon démb, mu nekk boo ko calculer au total 16, 16 morts ci moins d'une semaine. Donc loolu c'est trop, loolu c'est trop. Donc partagé leen live bi, ngeen indi solution yi, ngeen partagé live bi. Amaana bu yeggee ci kaw ña sa kaw mën nañ ci jël ndox, ndaxte xel du doy. Waaw, xel du doy. Te bu leen xeeb commentaire yi, commentaire yi nekk ci live bi, ba leen ci xeeb ay idée. Gars yi dañoo am idée, gars yi dañoo am idée, seen bopp moo fees. Léeg-léeg nga gis benn commentaire baa xamante ne mën naa see saafara lu bëree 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 bëri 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 bëri.
Mën naa saafara lu bëri. Donc ba leen xeeb commentaire yi. Waaw, ku si nekk rek ñëwal andi sa idée, nga ne lii bokk na sa li tax accident yi bëri. Waaw, lii nii buñ ko moytoo, accident yi dina wàññeeku. Waaye man moom sama man sama gis-gisa bopp, chauffeur yi si lañ bokk de. Ñàkk a wekk ñi nga yeb, ñàkk a respecté ñi nga yeb, ak réewande gaa xam ne mu ngi si ñoom. Ñenn ñi, du ñëpp nag, ñenn ñi daw li leen neexee. À part loolu, yaatal tali yi, def séparation si digg bi. Ay xaalis la, budget ba yaatu la nag, budget ba rëy rëy la, mais jar na ko. Naka Sénégal diggante Ndarax, Ndar Dakar, Ndar Tambacounda, Ndar Thiès, Louga, Diourbel, nit ñi léegi toogatuñu, dañuy dem rek. Donc donte ne budget bi day diis lool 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 lool, jar na ko. Voilà, léegi nag mën ngeen partager, ku bëgg na partager. Ah, ma partager man lii de moom partager la bañ booy partager mooy lii. Farafina, waaw, madame ah, déggal ma naan madame woon. Ah non, bàyyi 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 bañ a tudd tur bi. Waaw, les voitures sont très vieilles, loolu tamit day si la. Ma nekk si la de, les voitures sont très vieilles, màgget nañu trop, xarang-xarang gi bëri na trop si tali bi. Loolu tamit moom très bonne idée la. Moom la kii wax, Basirou moom la wax, Basirou musu ko noonu la wax, moom la wax, Basirou Dia moom. Voilà, moom la wax, oto yi màgget nañu te ngelaw moom dañoo oyof, boo leen ëffee rek ñu dem. Voilà, yaakaar naa buñ lañ réglementé oto yi moins de 50 ans, yaakaar naa moom la Basirou wax. Ñi nga xam oto yi 50 ans moom xam naa bëriwul de, oto yi 50 ans, plus de 50 ans, plus de 50 ans, waaw, ba tey. Mais en tout cas oto yi màgget nañu, comme ni ko Farafina woon moom waxee, les voitures sont trop vieilles, trop vieilles même. Léegi nag beneen aspect bi nga xamante ne daa am solo, daa am solo trop te mu naqaree contrôler, mooy chauffeur yi dawal fokk ñu nekk ñaa xamante ne duñ jël dara. Loolu nag ay yaakaar naa boo demee France am na contrôle baa xamante ne spécial pour loolu. Ñi nga xamante ne dañoo daw am leen jël, moo xam da ngay tux wala nga naan, loolu buñ la si jàppee moom beneen affaire lay nekk. Sénégal léeg-léeg nga gis benn accident, ñu ne chauffeur bi dafa amoon lu mu jël wala dafa màndi wala boog mu doon nelaw. Ndax gars yi ni ñoo dee dafa metti. Da ngay gis chauffeur boo xamante ne day doo bëccëg bi yëpp, guddi gi nag mu bëgg jël course wala mu bëgg a jóge Dakar dem Ndar, wala mu jóge Ndar ñëw Dakar, wala jóge Dakar dem Waalo, et cetera et cetera. Fekk ne journée bi yëpp da nga daw, boo épuisé, boo sonnee, nit nit kese la, boo sonnee guddi gi da nga war a jox keneen mu dawal kaw xamante ne bon dawul woon bëccëg bi. Mais fii da ngay gis chauffeur bu commencé daw 6 heures du matin ba 4 heures du matin, 5 heures du matin sans mu gëmmu bët, coono la. Donc loolu yëpp mu nekk ay choses yaa xamante ne dañ ci war a bàyyi xel. Waaw, mu nekk ay choses yaa xamante ne dañ ko war a bàyyi xel. Dogalab Yàlla nag fii moom, donc Sénégal moom on a l'habitude de dire que c'est du ndogal, ndogal, ndogal de Dieu, ndogalu Yàlla la. Loolu moom dëgg la, waaye nag ndimbal na si fekk loxoy boroom, ndimbal na si fekk loxoy boroom. Ndax bu fekkee ne la ñëw rek ñu ne dogalu Yàlla la moom, mooy loolu daal. Ndaxte yeneen dëkk yi doon dégg accident yu bari, Sénégal daa ngay dégg accident yoo xamante ne day multiplier wu si benn bi ñàkk mën a dawal, benn bi def la la neex, benn bi corruption bi si la bokk, ak oto ya màgget yi, ak def la la neex, réewal. Loolu nag cinq yooyu tant que mu ngi fi rek, accident yi du fi gaaw a jug. Waaye nag am na la état man mooy wax naa ko léegi, amaana bu si taxawee loolu, ah, dina wàññeeku de. Mooy yaatal tali yi, yaatal tali yi, def séparation si digg bi. Xaw ma nan lañ kaa waxee, am na nu mu tudd. Waaw, def sa séparation si digg bi mu tàllal tali yi yaatu.
Oto ba jógee fële débordé, mu bañ a ñëw fii si beneen tali bi. Léeg-léeg oto jóge fële yëpp, exemple ñetti nit wala ñeenti nit wala six nit, six personnes wala sept personnes, mu débordé, dina mën a contrôler wu. Waaye ba jógee fële fekk ne amul séparation, bëgg a dem si tali bi, foofu day troublé wu, parce que mu ngi jëm si sens ba nga xamante ne oto bi la dal sa kaw xamulaa ñaati nit la yeb. Léegi nag Yàlla def ñu mbëkkante, mbëkkante bu métti, ña nekk si oto bële ak ñi nekk si oto bi ñu dalante dalante ba métti. Mais bu boobaa blessé yi day bëri, moor yi day bëri. Day wute nag bu oto demalee boppam si beneen tali bi, foofu sax dina tali te foofu sax la chauffeur di gën a, maanaam donte ne am na sax, am na déraillement wala pneu bi aw fii wala mu def petit choc, yooyu sax dina mën a contrôler wu. Mais oto ba jéggee taleem, voie am, dem si beneen voie rek, foofu contrôle dootul amati. Voilà, donc première chose bi si jiitu rek moo la yaatal tali yi, def séparation. Gis ngeen tali Europe ni mu mel. Sénégal fii non, man ba maa dem Ndar ay côté ya man ay damaa yéemu. Oto bi ba départ ba du ma yóggee sam xel du dal. Barke Alxuraan, sam xel du dal ba keroog nga la yegga. Yal nañu Yàlla defal nag sutura. Waaye ba gouvernement bi réussir tali yi, yaatal tali yi, yaatal tali yi laa wax de, yaatal ka, def séparation ci digg bi, surtout nag distance yu gudd yi, exemple Dakar Saint-Louis. Ah, Yàlla dina ci def sutura de. Waaye bu ñu bàyyee nii chauffeur yi, ñu bàyyi la ñuy def lu leen neex, corruption bi ci tali bi na muur, ah, réewande gi nekk ci chauffeur yi na muur, ah, duñ gaaw a mucc ci accident de. Dañuy waxante dëgg rek, wax dëgg neex Yàlla, duñ gaaw a mucc ci accident. Partagé leen ma live bi, partagé leen, am leen 18 minutes. Partagé leen, dee leen aimé, dee leen aimé, may leen ay cœur, dee leen mayee ay cœur, dina tax gars yi du signaler live bu leen arrangé wul ñenn ñi. Dee leen maye ay cœur, maye leen ay cœur ci commentaire yi, maye leen ay cœur te ngeen partagé, partagé leen, partagé leen. Ok, bu leen fàtte nag commentaire yi, ah, commentaire yi léeg-léeg nag dama kaa yéex a gis de. Xam naa si application bi maa defee live bi, du si Facebook nag, mais prime si live bi léeg-léeg damaa xañ commentaire yi. Mais partagé leen rek moo gën a lii, partagé leen live. Acca, partagé leen live bi, partagé leen ko waaye. Acca, partagé leen gaaw, partagé leen. Live baa ngi wàcc de, mu ngi wàcc de, partagé wu leen de. Acca, partagé leen nag. Ah waaye yéen tamit partagé leen. Partagé leen live bi. Maa ngi remercier baax yaay, xam naa sax mu ngi si live bi sax, wax na ma idée bu extraordinaire. Aussi tamit gis ngeen bañ demee Maroc, Maroc non, Maroc nag ñooñu donte ne sax fan yi ñu ngi dégg sénégalais yi coono gi ñu fa nekkee n'empêche rien, mais teewul ñoom ñi nga xamante ne noonu la ñu respecté seen code de la route, li ñu fa dégg accident bariwul parce que tellement dañoo jël seen matuwaay. Sénégal war na mën a jël matuwaay, ay matuwaayam, état bi, chauffeur bi, apprenti yi, visite technique aussi, visite technique bi bañ ko fàtte, daa am solo.
Surtout gi nga nawet bi, visite technique yi, oto yi, pneu yi, neen ci bàyyi xel. Pneu yi neen ci bàyyi xel. Waaw. Kaay jàll. Ah, pour man da ngay jàll sax. Pneu yi nen koy vérifier ndax tali bi ratax na, oto ba si taxaw mën ngaa saaraan. Loolu tamit faaw ñu taxaw si, faaw ñu taxaw si. Xaw ma nag nan ngeen di def yéen chauffeur yi ak frein yi. Waaw, frein yi, Omar Gueye. Waaw, frein yi tamit. Waaw, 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 wax nga dëgg de, wax nga dëgg de, test frein yi. Ah waa, gars yi seen liggéey, li ñu war a liggéey bari na. Billahi, léeg-léeg nga gis oto bala doo baa xamante ne ay frein am dëgëru. Wallahi azim. Moo tax visite technique bi tamit, xaw ma seen liggéey moo des, xaw ma. Frein yi la am solo la. Billahi, frein yi la am solo la. Waaw. Mais nag, ah, foog ñu taxaw de. Ben billahi wallahi. Saa waay, moins de une semaine, moins d'une semaine, 15 morts. C'est accident. Non, ça c'est trop. Te blessé yi nag bal xam façon blessé yi ndax bëri. Am na ñoo xamante ne mën nañoo blessé, blessé baa xamante ne seen àddina dañoo gaare seen giir ak dund. On sait jamais. Am na si blessé yaa xamante ne daxaa dem quelques jours, affaire bi ëpp la doole, nga succombé. Loolu la ñuy wax succombé, nga bàyyi ko, après nga faatu. Donc nañu dimbali chauffeur yi, nañu dimbali, nañu dimbali ngir Yàlla. Ñi nga xamante ne dangaa yeb ay doomu aadama, yow mi nga xamante ne dangaa yeb ay doomu aadama, chauffeur dangaa yeb ay doomu aadama, maanaam ña nekk si car bi yëpp yaa téye seen ruu. Waaw, Yàlla da la ko dénk. Waaw, Yàlla da la dénk seen ruu, yaa leen war a mën a teg si yoon ba keroog ñu la yeggal. Loolu dafa laaj technique, laaj xel ma dal ak concentration. Waaye yéen tamit nag nekk si kaw tali bi di laaj, di xool, di vérifier oto yi, teg leen ak ragal Yàlla seen diggante ak seen borom. Bu ngeen gisee lu jot oto bi ñu yóbbu ko fourrière, nañ ko yóbbu fourrière sans autant que laaj dërëm. Waaw, loolu bokk na si tamit seen li nga xamante ne mooy faral accident yi di am, corruption bi. Waaw, ak comportement chauffeur yi. Mu nekk quatre yaa xamante ne. Waaw, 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 Sénégal li wuñu de. Indiscipliné bi dafa bëri Sénégal de si wàllum dawal. Mais nag loolu foog ay décision yu ferme. Wallaay, foog ay décision yu ferme. Caméra yi ma gis, xaw ma ban, xaw ma APS bi la, xaw ma. Caméra yooyu day moom, buñ ko mënee tëg fépp, buñ ko mënee tëg fépp, ku ñu gis nga daw vitesse yenn yi, bu la caméra bi mënee identifier sa matricule oto, fexe ba def enquête ci oto bi, kan moo ko moom ak fan, nga ñëw ñu jox la ay daan ya mitee miti. Billaahi, baalee ba ëllëgee dinaa daw normal, barke Alxuraan. Voilà, billaay, loolu la de, loolu kese la de. Caméra yooyu de moom, ah, xëy na dina wàññi dara, parce que fan yii mooy loolu, ah, mooy loolu, vraiment mooy loolu de. Doo comprendre quoi, man doo comprendre. Xaw ma comportement sénégalais yi la, boobu chauffeur yi moom la sax, la majeure partie moom la. Waaw, waaw, moom la ma wax si commencement live bi, man ne ñi si ëpp, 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 ëpp chauffeur si la. Barki Yàlla, chauffeur si la. Waaw, ñi si ëpp chauffeur si la. Après nag mu des affaire corruption bi ak état bi. Ndaxte état bi mu ngi see jëm, mu ngi see jéem de. Waaw, état bi moom mu ngi see jéem. Sanction yi moo xaw a des rek, foog mu sévère. Amul yërmande, amul yërëm, amul yërëm dara, na métti. Waaw.
Partagé leen live bi. Léegi ma am 30 minutes, léegi ma am 30 minutes de live. Su ko defee heure bi sax gars yi ñu ngi si, tey la samedi, genn wàll gi ñu ngi plage, genn wàll gaa ngi teg seen ataaya, genn wàll gaa ngi seen booru soxna yi. Ba tax na sax doo gis ñu bëri si internet bi. Voilà. Mais heure bi nga xamante ne nit ñi dinañ wàcc, nit ñi dinañ toog seen kër yi yor seen téléphone, heure boobu boo si defee live dina am dara. Mais heure bi presque ñëpp a ngi géej. Voilà. Donc dama leen di jox rendez-vous ay côté 20 heures yooyu. Waaw, 20 heures dina fekk ñi ñu jóge plage wala boog jóge si seen yitte. Bu ñu toogee rek ñu waxtaanee lu jëm si wàllu accident yi, parce que lii thème bi dafa war a nekk une semaine. 21 heures, waaw, baax na Omar, 21 heures baax na, 21 heures ñu yaatal bu baax. Dinaa am sax ñu may invité, dinaa am ñu may invité si live bi ñu waxtaanee ko quoi, parce que trop daal c'est trop. Waaw, am na nag ay borom xel yu nekk si internet bi, xam na ne buñ bindee seen xalaat si commentaire rek nga signé. Ils sont très forts. Waaw, Sénégal xel mi moo ñëw. Ok. Ok, Christine. Waaw Christine. Ah waaye li nga wax am na solo de. Bu fekkee ne salaire ba leen di fay moom am na, baax na, baax na goo xamante ne du soxlaawuñu corruption. Ah, loolu tamit baax ba amee baax na, ba amee baax na. Waaye Sénégal dafa fëqale de, Sénégal dafa fëqale de. Mën na am salaire ba baax teewul muy jël corruption. Voilà. Merci beaucoup Christine. En tout cas sa xalaat bi am na solo Christine. Mu ne waaw, gars yi daal. Waaw, loolu yëpp mën na nekk, loolu yëpp mën na nekk. Mais daal corruption bi moom, ah ñi ñoom ñu ragal Yàlla de. Aussi tamit salaire tamit mën na si ne bu leen joxee salaire bu am solo, xëj na peut-être dootuñu defati, dootuñu nangatu corruption. Waaye corruption bi buñ ko réussir ñu bàyyi ko dina baax de. Ndaxte léeg-léeg nga bàyyi oto mu dem, oto baa xamante ne wallaay asi mënoo yegg sax Thiès, wala boog mënoo yegg sax fii waay nu mu tudd après Thiès, nu mu tudd di, waaw, diggante Thiès ak Diourbel mënu faa sax yegg, nga bàyyi ko mu dem. Loolu tamit beneen affaire la, beneen affaire la. Waaw. Dëgg la, dëgg la, xa dëgg la, dëgg la. Gars yi seen salaire mooy loolu, seeni salaire yi baaxut. Billaay doowu de xam naa si dara. Billaay seen salaire yi baaxul de. Mais xëj na incha Allah ak gouvernement bu bees bi daneen ñëw jëm leen lijjantil ay salaire yu baax. Amaana nag peut-être comme ni nga ko waxee, bu salaire yi baaxee corruption bi dina wàññeeku. Waaw, waaye tamit ah dina doy waar de. Yàlla baax na, Yàlla baax na. Yal nañu Yàlla dolli sutura rek, yal nañu Yàlla dolli sutura rek. De toute façon 21 heures incha Allah dinaa ñëwaat defaat live bu yaatu, fekk ñëpp nekk seen kër yi, ñëpp mën a participer par commentaire. Voilà, ñëpp mën a partager par commentaire, ñëpp boog mën a participer par commentaire aussi, ñi war a partager partager. Donc les gars, je vous donne rendez-vous à tout à l'heure incha Allahu taala. Merci yéen ñi nga xamante ne yéen a fi nekkoon ak yéen ñi nga xamante ne yéen a commentaire ak ñi abonné si moment live bi ak ñi partagé. Jërë ngeen jëf.